Di jaale waale Mor Mbaye mi nga xam ne ci détenu politique yi la bokkoon.
Waaw.
Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla xaare ko àjjana.
Amiin.
Gis naa léegi ñu may wax ne jaraaf Youssou Ndoye dafa wàññi ko tamit.
Ndeysaan.
Ñu ngi koy ñaanal Yàlla moom itam, Yàlla xaare ko àjjana.
Amiin, inna lillahi wa inna.
Njaayum carte yi nag, maanaam dañoo ñëw Touba keroog samedi bi. Ñu ubbi njaay mi. Dëkk bi riir. Abass Fall daal di tiit. Dimanche ñu ubbiwaat ko. Maanaam bolok yi jeex.
Bolok yi jeex.
Waaw, gars yi laajaat bolok. Maanaam Abbas, xam nga Sonko dafa xaw a nekk complice su Abbas. Sonko téye suñu loxo.
Dafa téye seen loxo.
Waaw, maanaam affaire bi naan yéen mënoo leen a jaay lépp daal, 1 million bépp mënoo leen koo jaay. Waaw, fii ne ñun def nañ, bind nañ recours.
Waaw, recours, def ngeen recours.
Waaw, maanaam ba ma ñëwee Touba man di seet si njaay mi, daan ne waaw, yéen a ngi jaaya ba yéen a ngi jaay. Bay ji liggéey laa fa fekk benn bu Touba. Mu ne ma xoolal bolok yi def carte yi kii yi. Maanaam xam nga dañuy jël carte baabu def ko ci ay bolok. Ay yeneen kees ngan lañ ko def, mu ne ma kees yi di taxawaalu yëpp ay bolok, ay carte la defoon daal, gone yaa ngi noonu di ko foyee.
Jeex.
Maanaam nga xam ne maanaam carte desatu fa. Samedi ak dimanche ñu naan lépp, bindaat recours. Léegi nag Ousmane Sonko moo téye suñu loxo ba ñu raw Abbas. Waaw. Waaw, moo téye suñu loxo.
Moo téye loxo bi.
Waaw, ndax fi ne bu carte yi bu ñëwaatoon moom kenn waxatu ko.
Kenn waxatu
Te li xorom mooy Touba maanaam mënoo dajeeg nit ku ne la am naa carte daanaka. Man sama koñ dañu ma taxaw ba ma mujj ne léegi da ngeen di jël oto ñu dem ma lijjanti ko. Far ñu dem ñu ne affaire bi jeex.
Ñu ne carte yi jeex.
Waaw. Xam nga Touba moom wax dëgg Yàlla élection yoo xam ne da ngay am ay 100 000 électeurs. Kooku maanaam boo fa dugalee ay lu manqué lool rek day am problème.
Waaw.
Te parti bi dafa gën a yaatuwaat ca Touba. Waaw, moom moo tax wax dëgg Yàlla affaire bi daal xam naa ne moom njaay man 1 million bi moom vraiment xam naa ne du doy.
Du doy.
Loolu moom wóor na ma. Parce que nii damay bañ a joxe chiffres yi ma am. Mais xam naa ne mi ngi sori trop.
Sori na lool.
Te mi ngi doog a tey Rufisque dimanche lay tàmbali. Fu mel ne Tivaouane jàpp naa ne suba lay tàmbali, dëkk yu bari daal. Suba lay tàmbali. Suba. Léegi nag di defaat message mooy képp koo xam ne amagoo carte membre, boo déggee ñu ne carte yi yegsi na ci commune bi nga nekk, demal nga joxe sa carte d'identité ñu jaay la. Parce que njënd moomu mooy njënd mi gën. Ndax bu ñu defaree jaayee carte yi ba noppi dañuy tabax cellules yi. Cellules yooyu ñuy monté nag, ñi ñëwoon di jënd noonu physiquement dafa gën. Su fekkee wóor na leen nag sa temps mayu la ko, mën nga jënd ci ligne bi. Waaye dem ci biir fi ñuy jaayee carte daal nga jënd, nga xam ne commune bi dañuy mën a xam ne ñoom li ñu leen waxoon def, li ñu waroon jaay nañ ko, te danañ mën a identifier ñi ñu ko jaayoon. Mu gën a yomb. Donte sax ku jënd danañ ko mën a identifier, mais boo jëndee ci commune bi, commune boobu da lay mën a identifier foofa. Jàppee la doomu foofu. Loolu mooy li gën. Kon carte yi moom na ngeen xool ci Facebook yi ak diglu xabaar yi rek. Fu carte yi toll Danañ la ko wax, waaw, danañ la ko wax, mais xam nga boo ñëwee ba ci waaw, li may wax mooy bu dee Rufisque tey nga dem ba ca Assane Diop mi nga xam ne mooy def, mooy coordonnateur ba, nga ñëw ko am Assane jaay ma, mu jaay la.
Boo jëndee en ligne tamit dañ lay wax loolu. fa ngay vote
Loolu dama jàpp ne man moo gën ci Assane Diop daal.
Moo gën.
Waaw, moo ko gënal daal, parce que xam nga bu ñu la joxee carte nga ñëw nga jaay ko sa dëkkandoo yi, bu ko defee bu paree da ngay gën a mën a kiiwaat.
Da ngay gën a mën a
Tey waaw, loolu daal ñu ngi koy soññaat ñëpp. Tey di wax ngeen ci demee baax na, mais nañ ci gën a dem rek.
Nañ ci gën
Parce que daanaka lii moom mooy élection yi.
Waaw, élection.
Waaw, mooy élection 2026 yi, mooy élection 2029 yi. Parce que moom carte, njaayum carte yi moom, loolu lu leer la. Voilà, lu leer la.
Lu leer la wallaay. Jërëjëf honorable député Cheikh Bara. Ousmane Sonko yëkkati na ay kàddu foofa nga xamante ni fi mooy ca Touba Mbacké. Yëkkati na ay kàddu yoo xamante ni bi wax na ci lu jëm ci wàllu xaalis boo xamante ni bi nee na da ma nga foofu, tuur nañ ko foofu ca Touba. Wax na tamit ci li nga xamante ni bi moom la ñuy wax motion de censure. Nga xamante ni bi yéen député yi am ngeen pour def ko. Am na ñuy war a ngi kàddu yeeg yooyu, kàddu yooyu nga xam ne moom la Ousmane Sonko yëkkati ci barab boobu, noo ñu ko mën a jàngatale?
Waaw, li may jëkk a wax foofu mooy ñun Touba dañ faa dëkk, xam fa. Xëy na niveau information bi Ousmane Sonko di yegg, ñun egguñu fa. Waaye loolu mu wax, ñëpp ko xam. Ñëpp xam nañ ne xaalis tuuru na Touba. Xaalis boobu tuuru Touba nag, kan moo ko fa tuur ci ak ci ñan la ko tuur? Loolu moo war a nekk débat bi.
Loolu mooy débat bi.
Waaye waruñu ne sëñ Touba daawut def lii. Sëñ Touba kenn waxul tuur nañ sëñ Touba xaalis, kenn waxut loolu.
Déedéet.
Waa coalition Diomaye tuur nañ leen xaalis Touba, te loolu moom lu wër la. Ña maanaam te loolu dafa wóor. Gis naa nag ay manipulation, Habib Diop ak beneen waa ji sant xaw ma Njaay la, xaw ma nu mu tudd, dama ko fàtte, tamit def entraînement yi. Fàtte naa ko daal, gis naa ko ci TikTok bi léegi. Tam waaw, tamit sol kab bi rek, xam naa damaa fàtte nu mu tuddati kooku. Ñoom nee nañ parce que bi Ousmane Sonko waxee loolu, nit ñi dañoo jóg di ko jéem a diaboliser. Far audio yu leer nañ génn. Ñuy wax ndaw si gaawal defar say dossier. Nga ñëw ku ne danañ leen jox 2 millions parce que rakku président laa coupé léegi te Habib Diop moo ma ko sant la, ñii dañoo yàkkamti. Gaaw leen ma financé leen xaalis bi. Loolu lu wér la. Léegi dégg naa ñu ne audio yi authentiqueul.
Authentique.
Waaw, na audio yi noonu montage la, authentiqueul, wax nañ ko. Loolu du dëgg. Sama aqullahi taala. Ki doon wax. Man Touba laa dëkk. Ablaye Diouf la tudd.
Ablaye Diouf.
Ablaye Diouf. Bu ko weddee nag génn ne ma du man. Wala mu defaat audio ne man Ablaye Diouf, sama audio ngi nii, ñu teg ko mook bi ñu dégg.
Ak audio bi.
Ablaye Diouf la tudd. Ablaye Diouf, xam naa jabaram, Mbàkke la sant. Xam naa ko bu baax. C'est Touba gépp xam nañ ko. Coalition Diomaye la bokk. Te Habib Diop moomu muy wax lay àndal. Te loolu Habib du ko weddi, Ablaye Diouf du ma weddi.
Loolu moom ku dëkk Ndakaaru ak Kaolack mën nañ la cee nax, waaye ñun ñi dëkk Touba moom xam nañ ne kii doon wax ak ndaw si. Abdoulaye Diouf la tudd.
Ablaye Diouf.
Abdoulaye Diouf la tudd. Dégg nga? Gorob sëriñ bu siiw la ci Touba. Ñun xam nañ ko. Xam naa ko. Doomi sëriñ bu siiw la, takk soxna. Ci Jomaay la bokk. Nan ngay nekkee coalition Jomaay? Ñi tuumaan leen xaalis, yow nga ne léegi da ngay defi audio. Pour tax pour léegi seetal Ousmane Sonko. Loolu mënul nekk. Dégg naa ñu ne waa jooju, xaw ma dama fàtte nu mu tuddati. Mu ne buñ génnee ki def audio yi, Pastef lay bokk. Billaay du dëgg. Kii ba def audio yi Abdoulaye Diouf la tudd te APR Diomaye Faye lay àndal.
Diomaye lay àndal.
Habib Diop ñii la nekk ab xaritam di ànd ak moom. Te loolu Habib du ma weddi, Abdoulaye Diouf du ma weddi. Kon donc yow mi naan bu kii def audio yi bu génnee Touba Pastef lay bokk, loolu du dëgg. Loolu du dëgg. Loolu mooy premier point. Bi Ousmane Sonko waxee ne Touba xaalis tuuru na fi, ñoom dëggal nañ ko. 3 jours après, jël nañ fa ngandum maami permanence.
Permanence.
Waaw.
Ca Touba.
Waaw, bu rëy, bu ëpp bu APR, ëpp bu Pastef. Loolu lu ko def, ay xottu gerte ko def.
Dañ koo jënd.
Dañ ko Xaw ma dañ koo jënd, xaw ma dañ ko tabax, waaye ñoom am nañ fa siège bu bees tàq bu ñu inauguré.
Wala dañoo tabax.
Voilà, boo xam ne ubbi nañ siège ñoom ci ab 3 jours après waxi Sonko ji. Loolu lu koy def loolu xaalis.
Waaw, xaalis.
Ah, fu mu jaar?
Xaalis.
Ay kayit ko def, ay xotti gerte.
Déedéet.
Xaalis lañ yor bu bari. Loolu mooy li wóor. Ousmane Sonko nag bu amee ay militant am di def discours politique, di wax ci waxi politique, nga ne ko waxoo ci politique, sëñ bi ngay waxal, yow yaa yab sëñ bi. Yow yaa yab sëñ bi. Parce que xaalis moom bu tuuroo Tuubaa, xam nga ne tuuruwul ci sëñ bi, ñay politique lay tuuru. Te loolu lu wër keng la lu ñu mën a identifier. Te kam ka ma jàpp ne moo ko fay dugal it wax na ko mu leer. Muy Abdoulaye Ndiaye.
Ah.
Waaw.
Wax na ko.
Nee na. Serif Diop moo ko ne. Ndax sa ngaa gis sa bopp ci xaalis bi biñ ne daa tuuru Tuubaa? Mu ne waa, gis naa ci sama bopp.
Mu ne gis na ci
Nii la ko waxee, seetaan. Gis naa ci sama bopp parce que dama ko fay dugal.
Daf fay dugal.
Wallaay moo ko wax.
Loolu wax.
Waaw, waaye daane addiya la, addiya. Man laat nee na, laat moom nee na toog na ci télé TFM boobu, nee na moom oto mat na 100 millions lay jar. Wax na ne kër gi mu dëkk jar nay milliards. Wax na ci télé bi ne lim daan fayee ko mën naa fay ñeenti ministre. Kon moom milliardaire la. Pourtant man ànd na ma ak moom ak Cheikh Thioro, laaj ko Cheikh Thioro, ñuy siyaare ji ab sëriñam mu jox ko 2000. Waaw, 2000 francs. Kon kay lan moo fi bees moom ba muy joxe ji addiya? Lu fi bees? Maa ko wax, 2000 francs la jox sëñ bi, man 30 000. Cheikh Thioro xaw ma ñaata la joxe, 2000 la joxe, 2000.
Moom 2000 la joxe.
Sama kanam. Léegi yow lu bees tàq nga naan fii, léegi lan moo fi bees? Ngay politique, politique bu bees, te léegi yow da ngay joxe ji addiya. Moo tax nga ne xaalis bi ñu tuur na Tuubaa, yow addiya ngay joxe. Kañ la ko tàmbali? Xanaa ñun dañoo dof léegi.
Non, 2000 yu wow la joxe. Da ngaa gis 2000 wala ay
Waaye noo toog, noo toog avant sëñ bi ñëw, ñun ñoo toog.
Ndax ñaari 1000 francs la wala
2000, mille bu bees tàq la nag sax moom.
Mille Bu bees tàq.
2000, 2000 yu bees tàq la. 2000 bu léegi la. Wuy ma.
Waaw.
Dafa am la yenn.
Yow bàyyi di yërndu addiya yi quoi.
Non, dañoo toog nii. Sama bu ñun bu ñuy toog nii, bu ma génnee sama addiya da ngay xam ne voilà, da nga koy gis. Gis nga, nee na bi mu jëmee Daaru Marnaan, dañ koo woo. Ne ko yaay dem Daaru Marnaan, mu ne waaw, mu ne ko loo yor? Mu ne nangam laa yor, ñu ne ko tuut na.
Tuut na.
Taxawal nu yónneewaat la. Waaye ma defee ne ku jëm Daaru Marnaan dañ laa war a wax président yaa ko fay teewal, ñu ne waaw, mu ne looy wax?
Ah, loo yor.
Loo yor lañ ko wax de.
Ok.
Kon ñoom moo ko wax, wallahi moo ko wax, moo ne Matar Cissé ko woo.
Matar Cissé.
Men na moo ne ministre de l'intérieur moo ne ma yaa ngi dem Daaru Marnaan, ma ne waaw, mu ne yaa fay teewal président, mu ne waaw, mu ne ko loo yor?
Ah.
Waaw, mu ne temps, mu ne loolu tuut na. Loolu tuut na, bul yóbbu loolu, xaaral na dolli. Waaw, yow ku jëm ci màggal bisub diine, ñu yónni la fa, néewuñ la looy wax, naan la looy yor. Mooy que yow daa looy placé. Léegi nag kooku may tudd muy Laan Njaay moom nag da nga ma ci may tuuti rek.
Aca ñëwal.
Bala maa ñëw ci doomi Madiambal Diagne yooyu taxawoon buntu tribunal naan dañuy plainte Sonko.
Ah, doom ma ñan, ah, ñan ñooy doom Madiambal?
Ñooñu ay doomi Madiambal lañ.
Ah.
Man nag li ma naqari mooy nga dëkk Touba, am baay bu baax, bàyyi ko fa, dem wut baay bi gën a bañ sëñ Touba, def ko sa baay mu lay yónni. Ah way, boo taxawee ne damay kaasal sëñ Touba ay droit. Pare daan ne noo ngi gërëm baay Madiambal ndax dem ba léegi mi ngi ñuy di woo. Ah, ñu ne déet na nga naan bàyyi maître El Hadj Diouf mooy suñu avocat. Yow ñaari noonu sëñ Touba yi. El Hadj Diouf moo taxaw fii ci penc bi ne na sëñ Muntaxa foofu mu màggal gi di ko ci attaqué. Ah, Madiambal Diagne moo bindoon Ablaye Wade dem Touba, mu ne ab ambulance la Ablaye Wade dugal 2 milliards yóbbu na ko Touba, moo ko bindoon. Madiambal Diagne amul lu mu jotewut ak sëñ Saliou, amul lu mu jotewut ak El Hadji Bara. Fii ñëpp fekke nga ne Madiambal Diagne moom mooy nekk sa papa di la yónni, nga taxaw ci buntu tribunal yow boo ko dee defit nga nëbb ko sax, waaye naan papa Madiambal woo nañu démb. Moo tax doomi Madiambal Diagne lañ, waaye mën na noonu wuti bàyyi bu gëm sëñ Touba sax naxee na ko. Dégg nga, waaye damay bëgg a ñëw ci laat tey nag, danga may baal sax, du ma ko mën a wooyee laat.
Noo koy wooye?
Dama koy wooyee Pilaat. Pilaat.
Pilaat.
Waaw, Pilaat.
Pilaat.
Pilaat nag ku ko bëgg a xam, bindal sa Google rek nga interroger kan ban juge moo jugé woon Jésus Christ. Jésus Christ bi ko Judas waree. Juge bi ñu ko yëg. Mu àtte ko ba ne ko léegi nañ la daan peine de mort ba daaj la ci kaw croix bi. Ki dogal loolu Pilaat la tudd.
Pilaat.
Pilaat. Man nag damaa mënta nangu ne ku tudd laat dana war. Parce que bu ñu nee dëggu, sëñ Abdou Laat lañ la sa xel di dem.
Wallaay wallaay wallaay.
Maanaam Sénégal gépp tey boo dajale woon ay universitaire ne leen waxtaan leen ci dëgg, nañ tudd sëñ Abdou Laat. Boo dajale woon ay tijaan ne leen waxtaan leen ci dëgg rek, nañ tudd sëñ Abdou Laat. Man damaa gëm ne ku tudd Abdou Laat du war. Te ñun dañoo am lu ñu metti nag.
Muy la.
Ñun murid yi mooy bu war amee, ñu ne ñaara nga ca biir te ñoo ko ñoo nekk ca digg ba, ñu ne kan la, ñu ne kii sol bàyyi laat yi lëfër lëfëri ak ki tudd bàyyi laat. Waaw, borom bàyyi laat bi ak bàyyi laat ñoo war, loolu mënul ne.
Mënul ne.
Borom bàyyi laat bi mooy Aline Dione, mooy sol bàyyi laat yi lëfër lëfëri. Moo taxoon sëñ Abdou Laat ne ko yor sa mbubu rëy na ko tudd sa baay, parce que dañoo yaakaar ne murid gi ay mbubb yu rëy laak ay diw laa tudd. Léegi nag nañ koy wooyee Pilaat Njaay.
Parce que ëpp nañu naan Laan Njaay wor, bu kenn tudd Sëñ Abdou Lahad di tudd wor, dañ ko wooyee Pilate. Parce que damaa gëm ne moom Pilate la, mooy juge bu naafeq boobu nga xam ne moo atte woon Jésus Christ def ko peine de mort, kooku lañ ko war a wooyee ne ko Pilate, Pilate Njaay. Kon ci Pilate Njaay laay wax. Waaw, Pilate Njaay dafa def loo xamante ne Sanjoogu man mënuma ko baal. Waaw, parce que dama gëm ne saaga la def, maanaam doomi Tuubaa yi. Waaw, saaga wu rëy woo xam ne musul am ci histoire politique. Ah oui. Saaga bi mooy, est-ce que Sanjoogu ñeme ngaa imaginer Ousmane Sonko ne Cheikh Thioro léegi demal Louga nga jox ma Louga? Waaw, nga fexe Louga, waa Louga topp ma. Su Sonko ñeme na ko wax. Su ko Sonko demoon ba réere waa Louga ba ne ko léegi yow Cheikh Thioro demal Louga nga jox ma Louga, est-ce que Cheikh Thioro dina yeb waa Louga ba dem? Dina ne Cheikh Sonko non non, loolu boo ma fa demee damay indi problème rek, dëkkuma fa. Na nga xam ne nag élection 2022, élection 2022 bi Ousmane bi Cheikh Thioro di nekk, bi Cheikh Thioro di nekk tête de liste élection Touba, maanaam élection législative bi Cheikh Thioro di nekk tête de liste Touba, Lat Ndiaye moo nekk tête de liste Louga. Yaa ngi may dégg? Bi Cheikh Thioro di nekkaat tête de liste Touba ci élection 2024 yi jàll, Lat Ndiaye moo nekkoon tête de liste département Louga, Cheikh Thioro nekk tête de liste département Mbacké. Cheikh Thioro xalaatul ci àddina dem Louga naan dafay xëccoo dara, parce que xam na ne loolu saaga waa Louga la. Pourtant Lat Ndiaye moom bàyyi na fa Louga, ñëw ne mooy ñëw Touba moom, maanaam am lu mu fay degal.
Moom mooy ñëw Touba pour
Voilà. Imaginer loolu rek. Te beneen dëkk bu ñu ko defloo woon bu dul Touba mu bañ. Pourtant moom Daaru Muxti daanaka la dëkk, fa la bàyyam bokk.
Daaru Muxti.
Waaw, waaye ñemewu la dem Daaru naan dafay dogal dara. Loolu nag li ko waral dinaa la ko wax.
Muy lan?
Mooy Jomaay moom, xam nga Jomaay musul dem Touba, xamul Touba. Bi mu ñëwee Touba, bi mbooloo mi génnee riir wutu ko, dafa kobos Cheikh Thioro ne ko ndax ñii ñëpp fi lañ dëkk. Wallahi lazim, laajal Cheikh Thioro.
Ne ko ndax ñii fi
Waaw. Biñ ko nee waxal, jox ko mu war a defar discours bi, da ne ko ndax sëñ Muntaxa sëñ Touba ko jur wala?
Ah.
Billaahi wallahi, laajal Cheikh Thioro. Jomaay man kay du ma fen, laajal Cheikh Thioro, xamul sax kuy fu ñun xamuñu. Jomaay xamuñu. Jomaay dañ ko ne Touba amul école. Pour moom amul école mooy amul nit. Loolu la jàpp, parce que Jomaay boo ko xoolee ni muy dawee ci borom diplôme yi, dafa jàpp ne nit mooy diplôme. Boo amul docteur, professeur, faale wu la. Léegi nag koo xam ne yow ko amul diplôme sax mënoo ko naw, ñu ne la dëkk bi amul école. C'est normal nga déggee ci ne dëkk bi amul nit. Pour moom Touba amul école mooy Touba amuti nit. Voilà. Léegi nag loolu li mu ko jural mooy loo xamut dañ la koy présenté. Jomaay bi ñu koy présenté Touba, dañ ko ne dof bu ñuy nax ak yambar mu ñuy jënd moo fa am. Dof bi ñuy nax, noo koy naxee mooy boo ñëwee fexeel ba noo mën a lijjantee ab aaya rek, jàngal aaya mu daanu mbëkk mi. Boo nee Louga, su ma demee Louga waxal programme. Soo demee Tamba waxal programme. Su ma demee Kaolack naa wax programme. Waaye boo demee ba ñaareem sax waxal programme, waaye Touba bul wax programme, yow waxalu aaya. Moo tax Jomaay ba mu ñëwee songu wa makar naa ja.
Makara na.
Waaw, naan wa makar naa makar makar naa. Touba la ko waxee woon. Parce que dafa ne woon nañ ko ne léegi ñii moom yow jàngalub aaya rek ñu daanu. Ñi ci des moom, ñi ci des boo demee ba génn dëkk bi, jëlal dara jox Cheikh Thioro, danañ ko régler. Moo tax mu woo Cheikh Thioro, Cheikh Thioro nee na da ko yónnee xaalis ne ko sécuriser ma bureau vote yi.
Sécuriser ma bureau.
Waaw, non, parce que lu tax kon yónneewul Tamba ne sécuriser ma? Lu tax yónneewul Kédougou ne sécuriser ma? Lu tax yónneewul Fouta ne sécuriser ma? Touba la yónnee naan sécuriser ma. Donc mooy Touba dañ ko ni ñu ko présenté moo baaxul, xamuñu.
Xamuñu waa Touba.
Jomaay benn événement murit la mas a dem, muy màggalu Daaru. Te booba Sonko moo ne képp kuy sama njaboot na dem màggali Daaru Moxti ca sëñ Abdou. Loolu ko fa yóbbu benn yoon boobu. Xamul, xamuñu quoi, xamul waa Touba. Léegi ñu présenté ko présentation bu baaxul. Pour moom Touba nit dafaa dëkkul. Li koy firndeel mooy bi mu faloo, bi mu bëggee ku mu doxalee digganteem ak Touba, Balla Moussa Fofana la jël. Balla Njaareem la dëkk.
Njaareem.
Waaw. Mu ne ko demal Touba régleel ma ko. Balla ji ñëw ba yàgg, Balla inauguré kër yaayam.
Kër yaay.
Waaw, Balla yi ñëw ba mu yàgg, Balla inauguré këru boppam. Balla yi ñëwaat ba mu yàgg, Balla songaatu kër nar koo inauguré. Jomaay ne déet, kii moom bu yàggee du ma inauguré sees ba. Daal di off Balla. Kan la ñoddiwaat? Habib Diop.
Habib Diop, waaw.
Njaareem la dëkk.
Njaareem encore.
Waaw, na ko demal waxal ma ak waa Touba.
Kon daal moom waxut ak waa Touba.
Defal ndànk rek. Habib jaabante jaabante jaabante, ñu gis ne yëfi maanaam doxut. Mu dem Louga yanu ji Abdoulaye Ndiaye indi. Ne ko am waxal ma ak waa Touba. Waaw, xanaa saa njóogu Touba jurut doom.
Doy na waar.
Touba sëñ bi am na doom.
Ah oui.
Jomaay man nangu naa mu yeb ñu ndax xamuñu. Gis nga Abdou Diouf, moo bàyyi ñoom Abdou Mbacke nii ñoo ànd, mooy sëñ Baara Doli, moom Abdou Diouf a woon. Macky Sall moom ñoom Cissé Lo la woon. Dégg nga, Ablaye Wade lay wax, moom ñoom Cissé Lo la woon. Ablaye Wade ak sëñ Baara Doli la woon, Abdou Diouf ak sëñ Mewnu Jaxate, Macky Sall ak Moustapha Cissé Lo ak ñoom sëñ Abdou Bara, sëñ Cheikh Abdou Bally, Sonko ak Cheikh Thioro. Musuma gis man ku ne da ngaa bëgg a jëflanteeg waa Touba waaye accepté woo ku bokk Touba dugg ci yow. Li koy firndeel mooy man loolu mas naa ko bind rakku Jomaay bii Mansour bu yàgg. Parce que damaa gis mu nommé ba mu yegg ñi wër Jomaay, gisuma ci maanaam ku bokk Touba.
Amu ci.
Amu ci. Mu doo gis kuy conseil Jomaay wala ku jege Jomaay ci dara, kuñ ne kii Maanaam kuy so Touba la, amul.
Touba.
Ma ne ko na wut ku bokk Touba teg ko ci wetam, parce que mu mën ko di ko fa xelal, waaye du ko def, defu ko, parce que jàpp na ni nit bu amuti diplôme du nit. Te dañ ko ne Touba, te pourtant Touba ak bari borom xam-xam. Sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma def na fa école bu yàgg nit ñi jàng. Mais loolu mooy problème. Léegi nag Lat Ndiaye kon Présence am Touba lenn képp la. Mooy Diomaye jàpp na ne Touba amul nit. Lat Ndiaye moo certifié ne Touba amul nit. Maanaam bi Lat Ndiaye bu xalaatoon bu Pilaat Ndiaye.
Pilaat. Waaw.
Bu Diomaye xalaatee ne Touba moom amuti nit. Maanaam ba mu dem ba xalaat ko, Pilaat dañuy yeb dëgg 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 dëgg. Mooy tax mu mën a ñëw Touba jënd ciment ak feeram rek ne ci dëkk maamoom dëkk bi. Waaw, na ko mas ngaa gis ku bëgg Louga da nga am koy waxali. Politicien bu bëgg Diourbel da nga am ko ñoo jël waa Diourbel, ku bëgg Tamba di nga jël ñoom Sidiki Kaba, comprendre nga? Ku bëgg Kolda di nga dem wax ak ñoom Mame Boye Diao foofu ay noonu El Malick Ndiaye ca. Mais yow bëggu dëkk Touba, c'est exceptionnellement moom képp laa mas a gis dëkk boo xam ne président de la République leen a bëgg a wax ak ñoom, mais accepté wu la wax ku bokk ci dëkk ba. Ay jaambur Yàlla la yanu andi leen ci dëkk bi ne leen yéen ay xar ngeen, ay naxa naxa ngeen, kon na Pilaat Ndiaye ñëw lijjanti leen. Présence am ci dëkk ba saaga la pour képp ku bokk Touba. Man damaa gëm ne bu fekkee Diomaye dafa bëgg a wax ak dëkk ba, même bu dee coalition am nañu raw Pilaat ba noppi bokk fa. Parce que ban waa léegi nooy nangoo laa wax. Maanaam député la Pilaat Ndiaye fi ne député la. Bu Louga. Élection yii jàll Louga ñoo ko Mu nekk député boo xam ne en cours la nekk.
Waaw, Louga, waaw.
Léegi yow nga bàyyi Louga gi la fal. Maanaam ñëw Touba ne yow yaay diri sa Touba. Waaw, ana doomi Touba? Xanaa Touba daa yaralal doom.
Ah,
Kon moom danoo saaga. Te saaga woowu Touba dana ko fajal boppam. Duñ ko wax dara nag. Duñ ko dóor, duñ ko dàq, duñ ko def dara. Mën nay lambar lambar rek mbax naa mu ëpp di wër dëkk ba di coow. Waaye billaahi, saa bu toogee ci kanamu nit naan man maay wax ci turu Touba rek, maanaam lenn képp lay jur mooy Touba danañ xam ne kon ñun ndekete kon ñun ci carte politique gu Sénégal ci esprit Diomaye ñun amuñu. Lu lii rek la ñu laat di firndeel. Léegi nag Louga gëm bokkit, wax dëgg Yàlla nooy nekk ci dëkk yow. 2022 ñun ñoo ko defoon tête de liste mu perte. Élection mairie ñëw ñu def ko tête de liste mu war a xëccoog Moustapha Diop perte. 2024 ñëw ñu defaat ko tête de liste ci Louga mu doog a gagné Louga, waa Louga wateel la. Nga nekk député ñu wateel la, nga nekk ministre. Nga ne leen fa ñukk, defuñ la waxuñ la.
Waaw, nga baleen
Nga baleen fa. Ne yoo yaa ngi dem ca dëkk bu sa yoon nekkut. Topp leen mooy li Diomaye def waa Sénégal. Loolu la def waa Louga. Loolu da ngay ñàkk sérieux pire pour man. Su fekkoon traité Louga ak bëgg Louga gi mu doon wax mi ngi ci moom, suñ ko nee bàyyi Louga dem Touba mu ne loolu du ma ko xalaat, bu ma ko waxati sax. Waaye day fekk amul benn bëgg-bëgg ci Louga, waaye amul benn ngëm-ngëm ci waa Touba. Maanaam da ngay ñàkk respecté waa Louga ba noppi ñàkk respecté waa Touba moo mën a tax lii am. Waaw, léegi nag.
Waaw, léegi ñi Madiambal di dooleel te ñu génnoon ñoom dem di plainte ñooñu.
Waaw.
Xaritu Madiambal yi.
Non, ñooñu moom ay gone lañ yuy taxawaalu.
Ay gone yu
Xam naa leen ñoom ñëpp nag, ñenn ñi Benno Bokk Yaakaar lañ bokk. Kenn ki demoon na États-Unis, nekk fa ba yàgg bu ñibbisi, kooku yàgg na ci yii ay chantage Karim Wade nangam nangam. Mais dama leen di wax ne leen, gis nga ñun xamante nañ. Ñun ñëpp même génération lañ. Sonko du Karim Wade.
Déedéet.
Sonko du Macky Sall. Macky Sall sax bàyyi woon ngeen seen yi dem wuti liggéey. Sonko bu wow koŋ la, wow koŋ. Mënoo leen koy yàq.
Déedéet.
Koko la jeesee koy dagg, xaw ma nu ko waaj a waxeete woon, jeesee koy toj. Wóor na Yàlla Sonko moom du ku ñuy xoqatal di ko xiixaan ci bunti tribunal ay plainte nañ sama baay ma jambal nee na ma amu fi. Te man maa ngi leen di wax bëgguma leen a Sonko. Arrêté leen seen yooyu ngeen génn ci Ousmane Sonko. Sonko sunu kilifa la. Te lim ñu jaral dafa bari. Loolu laa bëgg ngeen xam ko nag.
Jaajëf.
Voilà.
C'est vrai. Motion de censure, Ousmane Sonko yëkkati na ay kàddu wax ne am na yoo xamante ni bii ki nga xam ni moom la ñuy tuddee Alamine Lo daal, maanaam moom li mu renégocié woon ak yooyu yëpp dafa mel ni ñoom yooyu nekkatuñu ci loolu. Dafa mel ni sax Serigne Gueye Diop après génn na confirmer loolu. Daal di wax ne wax dëgg fa Yàlla ICS bi ñu moomoon nga xam ne jëlaatoon nañ ko. Alhamdulilah, léegi fi mu toll nii sax dañ ko gis dinañ ci am 15%. Waaw, loolu moom di loo xam ne macha Allah foofu la kii am toll bëgg-bëggam. Te nee na ci kanam mën nañoo dàqante ba am 30%. Loolu yëpp nekk loo xamante ni bii kii ñoom nee nañ changement de méthode bi daal, maanaam jëlaat yëf yi delloowaat ko tubaab yi, waaye nag di ci mosas tuut, loolu méthode boobu nekk na bi gën. Léegi noo jàngatee loolu, ndax motion de censure yi xoqatal la rek wa ilaa mën ngeen faa yegg?
Waaw, motion de censure bi Ousmane Sonko lancé na ko foofu ci discours bi, parce que discours tubaab bi dafa riche, macha Allah. Dafa baree baree bari yoo xam ne Sonko la ko ci révélé. Daf ci bokk ci motion de censure la wax ne moom waxoon na ne du ko def. Waaye su fekkente ne dañoo jël suñu gaz bii bëgg koo delloo tubaab yi.
Nasaraan waaw.
Jël suñu pétrole muy Yaakaar Teranga bi ak CT bëgg koo delloo tubaab yi. Jël phosphate bi nga xam ne ñun li depuis 1948 ba léegi maanaam tubaab yaa ngi koy jël 1948. Dégg nga, booba sëñ Babacar a ngi dund. Ah, ñi nekk di ci bu sunu phosphate bi di yóbbu ca tubaab ya. Sonko ñëw ci 2 at mu renégocier ko ba maanaam delloo ko Sénégal. Ñu dàq ko, bëgg a jëlaat loolu delloowaat ko tubaab yi. Vraiment loolu nag jar na xeex.
Jar na xeex.
Sonko nag arme bi mu njëkk a yor mooy maanaam def motion de censure, mu ne su ngeen jëlaatee ressources naturelles Sénégal yi delloo ko tubaab yi, gouvernement bi def loolu dañ ko war a daaneel. Te danaa ko daaneel. Loolu la wax. Te su ngeen insister may daaneel rek ba keroog ngeen ñi li. Te loolu nag dama koy wax, député yi ñooy def motion de censure, waaye damay woo Sénégalais yépp, suñu bëggee jëlaat ressources naturelles alal Sénégalais yi nga xam ne moom dong la Maroc téye ba tax mu mel ni mu mel.
Ba yegg fi mu yegg.
Parce que phosphate mooy tax nga mën a am engrais, engrais mooy tax nga mën a bay, bay mooy tax réew suqaliku.
Macha Allah.
Sénégal gépp suuf la, ay ndaw la, réewum bay la. La Maroc réussir Sonko bu ñu ko bàyyee réew mi mu réussir ko. Léegi nag nanguwuñ ko koo bàyyee, xeex na ba jox na leen ko. Ñu bëgg a jëlaat maanaam réew mi joxe ko ci gratuit, loolu duñ ko nangu. Man maa tuddee woon Al Amine Lo pas dëbal dëbal.
Pas de bëdëbal.
Pas dëbal dëbal, mais demal seetaan théâtre bi, mooy théâtre bi li booy pas dëbal dëbal. Ab paa la boo xam ne boo ko séenee yëre yu baax lay sol, solo mbaxana mel ni ku sérieux. Day sérieux nii, waaye xam nga lu muy liggéey ci théâtre bi? Receleur.
Receleur.
Buñ sàccee booy bandi yi, buñ sàccee mu ñëw jël ko. Al Amine nag dafa mel ne moom pas dëbal dëbal boobu da koy bëgg a wuyoo mooy ah mais dañuy jël alalu Sénégal dénk la ne la liggéeyal Sénégal, nga bëgg jël alal ji rawale ko jox ko tubaab bi.
Bàyyi li nga
Loolu nag duñ ko nangu. Man damay wax ne député yi nañ ko def de, waaye rekk waaye askanu Sénégal xeex leen loolu, lank leen ci nu ngeen mën a lankukaay bu ngeen mën a aw, lank leen ba sunu ressources naturelles yi duñu ko jox tubaab yi.
Askan wi, waaw.
Loolu nañ ko xeex.
Nañ ko xeex.
Bi ci des nag mooy Al Amine, man xam nga sama mbokka, xam naa ko, xam naa ko bu baax, waaye dafa am nit ñoo xam ne daanaka mën naa wax ne ñoom seen dund dañ koo jël féetale ko tubaab yi. Ñuul moo nu booleeg ñun, waaye ay tubaab lañ. Li nu booleeg ñun mooy parce que Al Amine li mu doon servir lépp mooy aar franc CFA. Ba tubaab yi duñu ko mën a jële ci sunu ba duñ mën a génne ci franc CFA.
Loolu moo nekkoon kii.
Loolu moo nekkoon première mission. Dafa mel ne bi ñu faloo, ñi falu nekk ay révolutionnaire, dañ koy jël sexal ko Sonko pour que mu mel ne kuy topp renégociation yi, ba bu naree renégocier xañ tubaab yi seen intérêt mu yàqu ko. Parce que durant renégociation yi mi ngi ci biir cabinet Sonko. Kon donc daa mel ne kuñ sexaloon ko muy xam information yi di xam. Bi ñu demee ba renégociation yi réussir la daal di dem ca Jomaay. Sonko nee na ko yaa li tax Jomaay li xew lépp xam naa li nga ci def. Tafu ci Jomaay ba fexe pour Sonko toog. Bi mu toogee gis nga ko matagul 3 weer mu bëgg a yóotuwaat teraangay tubaab yooyu leen Ousmane Sonko xañoon, delloo ko tubaab yi. Loolu nag dama ne kuy doomi Sénégal te baax, loolu loo war a bañal sa bopp la, dénoncé ko, yuuxu wuub te bu màggal gi jàllee ñu wootee, bu fekkente ne continué nañ, nañ def ay manifestation taxaw dénoncé ne leen suñu ressource naturelle kenn du ko jox ay tubaab ñu koy yóbbu. Serigne Gueye Diop nag ñu wax mu naan waaw danañ ko delloo tubaab yi moom. Waaye xam nga mi ngi mel ne lu muy wax mooy 100 bi Sénégal la ko moom. Tubaab yi jëloon 100 bépp liñ ci may 60, maanaam 15.
Waaw, 15. Nee na ci kanam mën nañ.
Non, maanaam ñu jël ñu jox 15.
Waaw, mën nañ ci amaat.
Muy 75 francs. Léegi Sonko ñëw di xeex ak tubaab bi, di xeex ak tubaab bi ba jël 100 bi. Tubaab bi daal di ñëwaat ci Jomaay ne ko léegi jox ma 100 bi, dinaa la yokkal fanweer.
Waaw, dinaa la jox fanweer.
Dinaa la ko yokkal ba mu nekk fanweer. Léegi loolu yow téye sa 100 da ko gënu.
Waaw, moo gën de.
Ah, lan moo nu jot dal ñun ba bañ jàpp ne ñun bu ñu amee ressource, lu ñu am ci teraanga daal ay tubaab lañ koy jël jox leen ko.
Nee na Nee na di moom yëf yi loolu mën naa tiitloo sax ñeneen tubaab yi ba dootuñu.
ñun ba léegi ay jaam lañ. Waaw, mais bu ñu waree tiit nañ tiit. Négocier maanaam jëflante daa war a am tiit am kontaan, mais pour lan nga ne affaire bi ñëpp dañuy kontaan rek, mais léegi joxe ressources yi day tiitloo tubaab yi.
Waaw.
Ah, Maanaam bu ñu nee dañuy téye ressources yi day tiitloo tubaab yi.
day tiitloo tubaab yi.
Waaye léegi boo joxee tubaab yi ressources yi day tiitloo sa askan. Léegi nag Serigne Gueye nañ ko laaj ba xam entre askanam ak tubaab yi, bu tiit mënut a ñàkk, ban tiit lay tànn?
D'accord.
Nga may ma foofu benn baat. Mooy Ousmane Sonko dafa wax keroog wax bu am solo.
Muy lan?
Mu ne dañ maa wor, waaye ñi ma wor bu leen ma ci yedd, ndax buñ ma laajoon sama bakkan ñi mën naa leen ko dénk.
Waaw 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 waaw.
Sa Ndiogou, gis nga gaañ yi li ñu bëgg a def ci réew mi nañ ko lànk. Réew mën naa ñàkk lépp, mais bu fa kóolute amatut réew ma daanu na. Te gaañ yi dañoo bëgg a jël wor banaliser ko ba du dara. Non non non, du wor, waaye lii sax xam nga rek nangam nangam. Bëgg a jël discours bu baax teg ko, yaakaar ne boo waree boo amee discours boo rabbu rek. Maanaam war yi baax na.
War yi baax na, waaw.
C'est pas normal, du noonu de. Sa Ndiogou, bu la Yàlla yóbbu woon ci caga ji ci buntu mbaal ma baat bi, ci buntu baar yi ñuy taxaw di cagatu, nga interrogé ci kenn, bu la waxee raison yi mu koy defee, da nga naan yii kon lii moom mënut a woon a ñàkk. Am na argument yu dëgër pour cagatu. Waaye askan wee ko dul nangul argument yi. Soo demoon ci bar bii ñii naan sàngara ñu wax la hey man kay xam nga nangam, wala ñii di sàcc bañ tëj leen, bu ñu la waxee discours. Gis nga Idriss Seck biñ koy bi muy dem ci Macky Sall, discours bu baax la yóbbaale. Feebar bi nangam nangam day toll foo xam ne dañ, mais askan wi est-ce que nangu nañ ko? Idriss Seck ca la jógee dootu gagné bureau de vote ba faw ci àddina, parce que dafa wor discours ba mu doon jox, discours ba mook discours bi lañ boole yóbbu ca poubelle ba. Gis nga ñoom laan ñoom Pilaat Ndiaye ak ay ñoom Habib Diop yi di wër di tarara yi wor ba noppi, sëñ bi bëgg koo jël làmmiñ wu neex wadde ko lànk nañ seen yooyu ngeen wax ay internation lépp du dëgg. Xam nga lan mooy dëgg? Bassirou Diomaye Faye dafa war Ousmane Sonko. Lii muy doxal tey benn bu mu ci yëkkati woon balaa ñu koy fal du falu. Ay askan nag boo leen ñëwee laaj leen seen confiance bañ jox la ko, nga leen cay defal lu leen neexul, da nga leen a wor. Ku ne Diomaye warul Sonko, Yàlla na la jàpp sa jabar def ni Diomaye def Sonko. Ku ne Diomaye warul Sonko, Yàlla na nga jëlee ab booy ca dëkk ba indi ko fii Ndakaaru, may ko marchandise, abal ko néeg ba mu ëpp la doole, dàq la, nangu place ba nga doon jaayee, toog fa di jaay. Yàlla nañ la ko def. Ku ne Diomaye warul Sonko, Yàlla na la sa xarit def lii Sonko def, lii Diomaye def Sonko. Diomaye dafa war Ousmane Sonko, ku ko ci jàppale warkat nga. Loolu mooy dëgg. Te askan wi nag gis nga dama lay wax de, antiquité ba léegi wor kenn mësu koo nangu benn askan, même avant yii ñuy wax yëpp, avant la ne li muy année la lumière laata Jésus Christ sax wor. Demal nga xool Judas mi waroon Jésus Christ, dafa mujj ñi xatal ko ci àddina bi, ñëpp di ko daw ba mu xaru. Demal nga xool nu mu tuddati, xaw ma Brunan, mooy doomi César ji, César doomam jim adopté woon, wóolu ko, mu ànd ak benn groupe ñëw rey ko. Dégg nga, Brutus la defe naa la tudd. Bi ñu ñëwee bam bi ñu demee ba mu war baayam ba rey baayam, daa mujj àddina bi xat ci moom ba mujj xaru. Àddina nit mësta war Ba noppi wor ya nga wax a wax a wax ba mu jig la mënta ne. Gis nga Habib Diop day ñëw nuyu man, bi ma ñëwee nuyu fii benn affaire bu ñu doon def fii, wax ma ak mbokk, wax ma fu baax fi mu bokk. Ñaareel, man nit bu bokkee fu baax la dama koy fonk, dama naan ko baax la. Néew na man lu may dem ci bureau nit. Dem naa ba bureau seeti ko, wutiwu ma fa dara. Yàllaa ko mbokk. Mais gis nga nit da ngay tànn sa deret baa nga tànn sa bakkan, loolu day am. Habib, tànn nga bakkan, demal.
Waaw.
Pilaat Ndiaye, tànn nga bakkan, dem leen.
Waaw.
Gis nga Habib fii ne réew mépp la bokkal nag, ku baax la. Bu baax la bokk, waaye des na ci kanam tuuti. Yow yaay nuyu nit naan diw lii laa bokk ak moom, waaye nit dana rusa nuyooti nit naan ko lii laa bokk ak Habib.
Waaw.
Parce que da ngaa def loo xam ne kenn mënut a tee ci àddina. Cinquième président Sénégal ñu bind ci tableau yii, ci université yi, ci primaire yi, ci collège yi, cinquième président kat nii la faloo. Ay nit ñoo dee, 80 nangam mort.
Waaw.
Nangami nit ñoo dem kaso. Dégg nga, nangami biñ jàpp biñ Diomaye nekkee candidat sax, cinquième président bi mu nekkee candidat sax, quatre personnes deewal nañ ko pour candidature bi ñu bañ koo annulé. Bi mu demee ba falu, mbooleem fa ab sàcc nekkoon jëli na ko indi. Ñi ko toroxaloon, ñi ko tëjoon, dem na di lëkkaloog ñoom. Ñi ko àndoon ak moom deewal ko, sànni na leen ca mbedd ba, ña ngay dee ci wen par benn benn. Ñi toogoon ci télé yi, toog ci rajo yi, borom xam-xam yi ko daroon ñëpp la dàq. Dégg nga, lii nag moom bu fekkente ne nettali nañ ko suñuy sët ñoom.
Waaw.
Ah, xanaa nag ñoom boobaa duñ ne kooku wóorut. Te lii mooy li am, ñun soppi wuñu histoire.
Déedéet.
Soppi wuñu histoire. Gis nga wor, gis nga Pilaat Ndiaye mii may wax, woram gi moo gën a metti ci Sonko sax boog Jomaay. Wor ko pire la. Sonko.
Waaw.
Pilaat ak France la jógee.
Waaw.
Bokkul sax ci Pastef Louga. Ci bureau yi sa waay jël ko 2022, mu ne def naa ko candidat. Waa Louga bañ naa pour mu nekk maire, woteeluñ ko. Mu élection législative 2022 ñëw, mu joxaat ko candidat député, gañewut. 2024 ñëw, mu defaat ko candidat encore, def ko député. Te bi mu koy def député, fekk na mu def ko DG ba noppi.
Ok.
Fekk na mu def ko DG ba noppi. Nga xam ne kon ñaata 2022 léegi ñeenti pal, xaw ma juróomi fal yu jóge ci Ousmane Sonko dem ci Pilaat Ndiaye moom. Tey mooy toog ci télé bi ne da koy xas. Te xoolal ñàkk fayda ak ñàkk xel. Yow nooy nekkee député? Xam nga nit bu ñàkkee jom daa ñàkk jom. Parce que mënoo nekk ab député, yow nee nga Pastef, député Pastef nga. Pastef baaxut, borom Pastef baaxut, jëmuñu fenn. Léegi yow bàyyi nga leen, yaa ngi dem nekk ministre. Mais démissionné. Mais dafa suspendre ndomba tànk député bi, suspendre.
Suspendre.
Waaw, pour bu ñu ko dàqee Léegi mu dellusiwaat Pastef baax, mu ñëw àndaat ak moom.
mu ñëwaat.
Ma xoolal ji ñàkk jom nekk ci nit ba noppi nga naa yor ngay yor sa làmmiñ da ngay waaraate. Dem leen ngeen raser mur, amu leen lu ngeen wax, ay warkat ngeen. Da ngeen a war askanu Sénégal 54% yi leen wateeloon. Wax leen mu lii ngeen di leen defal, fan ngeen leen ko dige?
Déedéet.
Nañ ma wax fan la Jomaay waxee woon ne su ma faloo dinaa dem ci wetu Macky Sall. Nañ ma wax fan la Jomaay waxee woon ne su ma faloo dinaa dem seeti Karim. Nañ ma wax fan la Jomaay waxee woon ne bu ma faloo dàq Sonko. Nañ ma wax fan la Jomaay waxee woon ne su ma faloo wut parti. Nañ ma wax fan la Jomaay waxee woon ne su ma faloo bii bi Balde la xaw ma maa ko dàq, danaa ko jëliwaat. Matar Cissé bi Jomaay di faloo mooy nekk ministre de l'intérieur, tey ba léegi moo nekk ministre de l'intérieur. Dégg nga, nañ ma wax loolu fan la ko Jomaay diggee woon askanu Sénégal.
Waaw.
Ah, nan la Jomaay, fan la ñu Jomaay diggee woon ne su ma faloo dinaa fexe ba ay Doura Balde la xaw ma, su ma faloo dinaa fexe ba maanaam déclaration patrimoine danaa fexe ba du ma ko def, man danaa fexe ba maanaam lépp luy lëjal ak luy lëndëmal alale askan wi ci laay nekk.
Doy na waar.
Nan wax fan la Jomaay diggee woon yi? Moo ne yitteem yi gën a kawe mooy yii ngeen di wax, yii ma wax nii. Nañu wax benn yoon bu Jomaay mas a diggee lii askanu Sénégal. Aw askan nag boo leen diggee dara da yéen ñii bu ngeen diggee Jomaay dara da ngeen koy dem defi. Su ngeen ko defi mu ne war ngeen ma. Pour lan nag Jomaay bu diggee askanu Sénégal dara, bu ko defut ngeen ne ko waroo?
Jaaduwul.
Ah, mooy nañu waxante dëgg nag.
Voilà.
Ah.
Jërëjëf Cheikh Bara. Cheikh Bara, xam naa dama lay bàyyi ak son bi parce que temps ba kii na, dama lay bàyyi ak son bu ngeen kon son bi ñu.
Kon laalu leen ci kii bi.
Manque bi non, mën nga faa ñëw.
Lëfër lëfër ji.
Macky Sall.
Lëfër lëfër ji suba.
Macky Sall ji tuuti rek laa ci bëggoon a Ñoom Gis nañ Macky Sall ba pare.
Waaw, ci ñëwal, est-ce que dama ko kii ak kii bi? Waaw, suba. Ñan?
Doa gee ñu demoon, Macky Sall ak ñoom lañ doon seeti. Liñ doon wax lépp nag man duma ci ñëw, wax naa duma ci def publicité dara. Dégg nga, Mimi Touré démb gis naa ko.
Waaw.
Mimi nag ndeysaan amoon na discours véridique nag, waaye mi ngi koy perte. Barki démb bi Jomaay bi Sonko defee Grand Théâtre kii Dakar Arena.
Waaw.
Mimi moo ne am réew mënut a dund ci politique. Mitin suba, mitin ngoon, lii lan la?
Waaw.
Nañ dem liggéeyi. Mimi ko wax de.
Waaw.
Barki démb bi muy réunion fii ci bi muy def conférence de presse bu mujj bi, nee na ñun taluñu mbay mi, taluñu inondation bi, taluñu nangam, taluñu nangam, ngeen nekk fii naan da ngeen di defari loi. Mooy bi ñuy def suñu loi bi, conférence de presse. Mimi moomu nag moo toog tey xas nañu de, nee nañ waruñu woon a def mitin, pourtant moom mi ngi woote mitin. Xas nañu, nee na ñun taluñu mbënd mi, mitin boo xam ne ci digg mbënd mi lay doon. Te taluñu mbay mi, mitin boo xam ne ci digg mbay mi lay doon. Maanaam loolooy Mimi léegi. Dëkkandoo nag day wàlle. Mimi nag wax dëgg Yàlla yet naa la, mais di wax tey fii weddi fee suba, vraiment même ci Macky Sall discours bu constant nga amoon, mais yaa ngi yàqu. Te dinaa la wax dara. Gis nga bi mu génnee jamono jee naan Macky Sall Diomaye du ko défendre. Xam nga fii laa toog ma ne la Bougar Diouf mi ñu dàq, Diomaye mën naa xëy na day défendre candidature Macky Sall. Bu Diomaye xëyee ne léegi day jàppale Macky Sall, Bougar Diouf mii ngeen di dàq, nu ngeen koy def? Waaw, léegi Diomaye Mimi nag nañu wax nu muy def Bougar. Moom Bougar na damay soutenir Macky Sall.
Mu dàq.
Mu ne ko Macky Sall du ko baax, kenn du ko soutenir, daa rey ay nit, daal di koy dàq parti ba. Waaye léegi Diomaye ñëw na moom soutenir na Macky Sall moom. Léegi moom na dem baalu ji ak te jox ko ndàmpaay te wane ne moom moo xamul dara. Wax naa leen ko, gis nga Diomaye ñaari nit la. Wallaay la si.
Diomaye buy toog ak yow naan la nañ def parti. Mi ngi defar loi naan président du am parti. Maanaam ñaari nit la moom, bii day jëm nii, bii jëm nee. Moo tax kuy ànd ak moom, wax naa la ko, nan da nga seet sa bopp rek ba mu wóor na la moom mën ngaa si nangu ngaa nekk silence katu dal bu bëggul dara. Su dee loolu la, fi ngeen jëm mën ngeen faa yegg.
Ñëw Macky Sall gi moom Macky Sall.
Waaw, ñëw Macky Sall gi nag.
Ñoom ñaar ku ciy perte?
Dama ne non, ki ciy perte kay xam nañ ko. Macky Sall lan la ciy perte moom? Ku mënta woon a dugg ci réew mi, léegi may nañ la sa benn tànk dugg, bu ci kanamee sa bopp dugg, sa ñaari tànk dugg, mu jeex. Macky amul lu muy gagné ci ngi. Xam nga Macky Sall moo soxla dugg fi. Diomaye ak Macky daje nañ Doha ca Karim Wade, waxtaane nañ li ñuy waxtaan lépp. Lii benn formalité la bu ñuy def nii rek.
Définition rek.
Politiquement nag, ah, du ma am loo xam ne Diomaye damaa war a fay ma wax ko quoi, waaye du ma ko wax. Mais politiquement del seetaan lu neex a ñu bëgg a xew. Mais nag Diomaye na xam ne mënut a fal Macky Sall de. Waaw, mën naa wax ba folli boppam.
Ca ONU wala?
Non, Sénégal fii. Defaat Macky Sall président Sénégal, na Diomaye xam ne loolu mënut a ne. Ma ne la na xam ne jël Karim Wade dénk ko Sénégal mënta ne, parce que Diomaye moom xam na ne moom du nekk deuxième, du am deuxième mandat, xam na ko de. Te waxoon na député yi ne leen su affaire bi ba cóol ma yàq ko, ñeneen ñëw jël. Bu dee ci loolu nga ne ndax yaa ngi nax encore di nax sa xel, parce que mënoo fal Macky Sall fii Sénégal. Sénégal yi ñooy fal ku leen neex. Mimi Touré nag nee woon na ba muy wax, dana woon Algérie lii mooy seen position, Nigéria lii mooy seen position, Macky Sall kenn du ko jàppale, daan ne sax bii sax du tuuru Afrique, xam lépp. Démb nag bu ñu ko nee Nations Unies lépp, mu ne ah man kay xawma ci dara, waaye xam naa ne dana xamatul dara ndeysaan. Waaw.
D'accord, léegi ñu ñëw ci Coupe d'Afrique, Coupe du monde bi ak li xew Sénégal ñëw ñibbisi na. Ginnaaw bi tamit am na coow yu bëree bëri yu juddu. Fédération bi wax nañu daa mel ne xëpp nañ lu ci ëpp Pape Thiaw. Waaw.
Waaw.
Commissaire El Hadj la doon sosal.
Non, man moom dama am lu may wax rek, mooy bëgguma sax nekk ab chroniqueur u affaire football quoi, donte neex na ma, maa ngi koy topp, mais gis nga fédération bi dañuy tappale rek, bu ñu nax. Affaire Pape Thiaw gis naa ñuy taralari rek. Man nag Pape dama lay wax fii mu leer, ñu bëri dañuy yaakaar ne sax am lu ma séq ak moom. Pape Maroc laa ko gëj a gisee. Maroc laa ko gëj a déggee. Kon donc ba mu jógee Maroc ak léegi man gis xaw ma ko, gisuma ak moom. Sama xarit la nag. Mais Maroc ak tey gisuma Pape, dégguma Pape. Kon seq xanaa kon loolu leer na.
Waaw.
Mais Pape bu ko gars yi sacrifié nañu ko ba pare sax, mais bu ñu fontoo ñoom ñii Pape Aliou Thiaw dañ ñoo war a tàmbalee affaire bi, nañ ñu wax lan moo tax Pape Thiaw jël coupe d'Afrique bi mu ñibbisee ba léegi joxuñ ko benn dërëm. Loolu la ñu war a njëkk a wax balaa ñu naan coupe du monde lee moo fa xewoon. Lan mooy ndeyu Pape jógee ab coupe d'Afrique wàcc Sénégal ba fii may wax ak yow fayuñ ko salaire am, joxuñ ko oto, joxuñ ko logement, seen yoon nekkul ci moom, boycotté ko carrément. Lan lay dunde moo ko njabootam da nga kaa xam. Bi ñu waree dem coupe du monde pour mu ànd, am na ci loo xam ne sax mënoo koy wax quoi, dafa xaw a personnel, mais ci biir njabootu Pape gi waroon a dem sax ñoom dañ leen a xeex bañ demuñu. Waaye oui, même jabaram xaw tudd dem, dañ koo xeex. Ñi dem bi ñu suba la ñuy def match Norvège, ñu ne ko léegi yow kaay da comme coow li daa bari booba fii laa toog wax ne leen Pape Thiaw war ngeen ko nangam ak nangam. Ñi teg ci 4 jours ñi daane léegi nañ jël, ñu ne Pape defal discours, comme match bi dafa coow li dafa bari, nga ne signé nañ contrat, léegi bu ñu paree danañ ko signé. Léegi Pape wax sénégalais yi ne leen léegi problème bi jeex na, signé nañ. Ñu lànk ne ko duñ ko signé ba Pape génn hôtel bi. Bi ñuy suba la match Sénégal Norvège. Léegi yow Norvège toog di xool nu mu lay gagné, yow ngay xool di xuloo ba sa entraîneur gedd nga yow ne da ngay gagné match. Léegi ngeen ñibbi si bëgg ñoo rey ak ay wax ju bari. Gis nga affaire yi dafa am loo xamante ne nañ ko wax te sénégalais yi am leen ma dara de. Sooñu Maroc Sénégal gagné na ko, ñi dem CAF, Motsepe jël ndam li nangoo ko ci Sénégal jox ko CAF, jox ko Maroc. Noppi jël avion ànd ak Ablaye Fall ñëw wàcc Sénégal dem gis Diomaye tëjoog moom génn dem yoonam. Lan la fi wut? Wax nañ la ko.
Déedéet.
Bu leen dara bett. Man loolu laay wax parce que Motsepe nan la mën a xañe Sénégal ndam ba pare dugg fi ñëw rek gisee ak Ablaye dem yoonam, lan la?
Te dara xew.
Ah, léegi gis nga fii man am na lu ma yaakaar man ne am na lu ma yaakaar ne man dafa am ñoo xamante ne ay homme d'affaires lañ, dañoo bëggoon maanaam coupe bi des Maroc. Pape man mënee gi man mënee waa Maroc ba indi fi coupe bi, loolu da leen a metti. Waaw, nañ lijjanti joueur Sénégal yi doon waccu ak di feebar, liñ lekk sénégalais yi leen ko jox wala marocain yi. Boo ko enquêté ay sénégalais ngay jàpp. Oui, loolu lépp dafa nekk ci équipe bi. Équipe bi moom lenn moo ko mën a lijjanti mooy tas.
Tasar.
Waaw, waxuma tas équipe bi de.
Wax na lu grave de.
Oui.
Parce que loolu lu jare.
Nañ ko enquête. Benn marocain joxut sénégalais lu mu lekk, sénégalais yi ñoo doon joxe lu ñu lekk. Lan moo tax ñoom ñu feebar? Du kenn du ko enquête parce que ñoom seen biir la. Nan tas fédération bii, xaw ma nu ñu koy jaaree ba tas ko, mais bu ngeen ko tasut ay lobby la. Li ñu bëgg mooy dem wuti entraîneur boo xam ne lii lépp day xew waaye du senn, kenn du ko yëg. Man loolu laa xam ak yeneen ak yeneen nag yu ma sëñ ta wax.
D'accord.
Waaw.
Gars yi ñu ngi leen ciy xaar de.
Waaw, ah.
D'accord, jërëjëf.
Lan?
Gars yi ñu ngi ci xaar assemblée de.
Waaw, war nañ ci commission enquête rek ñu xool.
D'accord.
Mais Pape Thiaw deful dara, barke Yàlla. Ab entraîneur mënoo koo jël. Bi ngay jël Pape, mënoo qualifier Coupe du monde, daanaka yàqu woon na. Mu ñëw qualifié loola Coupe du monde, qualifié loola Coupe d'Afrique, dem Coupe d'Afrique zéro défaite, indil la Coupe d'Afrique bu leer. Mu ñëw nga boycotté ko, doo ko fay, doo ko wax ak moom, di ko bundu xataal ba mu xëy ñàkk ñaari match, nga ne ko yaa yàq match bi, daa koy dàq. Mais say dafa yomb. Pape dara la leen deful.
D'accord, jërëjëf Souka, ba altine ak jàmm.
Ci li nga xam ne rek moom moo di mu gën a leeral, waaw.
Zone A di ndokkeel waa Lébu gi gagné ak waa Sokabek gi ñu gagné, maa ngi leen di def di courage. Final bu neexoon la.
Macha Allah.
Waaw, ñu tudde ma ko, ma tudde waat ko Ousmane Sonko.
Def nga
Waaw, moo tax keroog affaire bi xumb na, neex na.
Macha Allah, am na solo.
Waaw.